Da koy daan. Ah la saa da koy daan. Ku la dóor dóor bu rëy, ku la dóor dóor bu rëy, dóor a fayu, dóor a fayu, dóor a fayu. Zarko ku ko kaata mu yéen la birig kaata fayu.
May la ñu waay, may la ñuy tuus, bàyyi leen ñuy àggale.
Kaata fayu.
Taxaw leen ñuy àggale.
Kaata fayu, kaata fayu. Zarko ku ko kaata mu yéen la birig kaata fayu.
Jërë ngeen jëf mbokk yi. Dellu si nañ ci sixième combat de la soirée, waaye ñu toog ak sunu directeur bu bees di Alaaji Abu Ndour.
Ah,
Fekk ñu léegi rejoindre nañu ci plateau bi. Abu, gannaaw bi ñu la nuyoo, ñu ngi lay dalal jàmm, di lay ñaanal ndam li, ndam lu rëy rëy ci fonction bu bees bi nga xam ne Abdou Aziz Ale Ndiaye ak Baye Ndiaye dañu ko am ci yow, jox la nga jiite li nga xamante ne nii mooy Alburax.
waaw, jërëjëf. Mais Raay, li ngeen reporté tey amul fet. Tey li ngeen fi reporté dootu kenn dootu ko reporté Sénégal.
Ndeysaan
Bu dee boo ñu bàyyi reportage, reportage jeex na.
wa ndeysaan
Fee laa toog, bëgguma sax wàcc. Foo gisee yaa ngi may woo, bëgguma ñëw parce que li may dégg fii neex na neex boo xam ne bëgguma sax wàcc.
ndeysaan, Ñu ngi lay gërëm bu baax, di kontaan ci sa taxawaay, di la ñaanal Yàlla na la Yàlla lafal jàpp jàpp nga àggaleeg sa sago.
Macha allah, macha allah. Jërëjëf, jërëjëf. Amin, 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 jërëjëf.
Njuga, sixième combat de la soirée, Siteu bu Ngor ak Malaw Seras, muy ñaari mbër yoo xamante ne nag ci ay défaite la ñu jógee, ci ay défaite la ñu jógee.
Waaw, ci diggante, waaw, dëgg la, Malaw moo féete mag. Kon tey kenn fokk kenn daan
Waaw, moo tax ñu ngi bëree lang ñoom ñaar.
mën a génn ci defet gi.
Siteu bu Ngor moo ngemboo ngembulu jaune li, Malaw Seras moo ngemboo vaccin moo ñu woon gannaaw.
Waaw, moo gën a féete xale. Dëgg la.
Mais ñu jógee ñoom ñaar ci ay défaite, mais nag diggante mag ak ndaw la.
Waaw, man la ma waxul dëgg rek, sinon kon Malaw Seras du bëreeg Siteu bu Ngor.
Ah, attention, ñoom ñaar ñu ngi dem ci lang gi, dañu mel ni ku bëgg a bëree lang,
Mais nag la ma waxul dëgg.
Ah,
Waaw,
mais xam naa seen situation yi ñu jógee. Abu, loolu moo tax.
effectivement, xam nga ñoom li nga ko waxee la. Siteu bu Ngor, Tafa Mbër moo ko daan fii bu yàggul. Gis nga ki nga xam ne moom mooy Double Moteur, nekkoon nag si benn dynamique bu doy waar, Alaaji Raay. Waaye fan yii mu ngi si un palmarès en dans de si. Donc combat bi dafa am solo si moom parce que dafa soxla ndam pour mën a ñëwaat. Te xam nga ne Malaw Seras la, Malaw Seras.
Malaw Seras ak Siteu bu Ngor.
Ah waaw, Malaw Seras ak Siteu bu Ngor, wax nga dëgg. Malaw Seras, xam nga boo xoolee mu ngi nekk presque en fin de carrière.
Waaw,
Malaw Seras mook ñoom Modou Lo, ñoom ñoo de démarré ndoo bëreeg ñoom Alioune Seye 2 ak ñooñu. Kon tey bu demee bay bëreeg xale yi, may leen chance, nekk na loo xam ne chance la boo xam ne Siteu bu Ngor dafa am waa Ngor fu ñu koy xaar. Waaye combat bi contre Tapha Mbeur mu juum ba daanu. Léegi nag nekk combat boo xam ne vraiment bu ko si Yàlla mayee ndam, jombul mu ñëwaat nekkaat ci yoon bi.
Mais Zarko tuus na tuus mu neex, tuus na tuus moo xam ne njugo bu ko mbër tuusee
Na tuut bu neex.
fecc na, fecc na sax alaan daan daal lii.
ñaareel mooy wane ne am na confiance.
Waaw,
Mais attendons de voir, parce que Sa Thiès xam naa ci kanam dina tuus, mais Siteu bu Ngor tey dafa mel ni ku ànd ak sago.
loolu la fa sax.
Xam nga tamit dafa jóge ci ay défaite di dajeeg mbër moo xamante ne nii mbër mu mag la, dëgg la mbër gaa ngay jeex, waaye avec beaucoup d'expérience.
Ah,
Ñu ngi leewaatoo, moo tax ñoom ñaar ku nekk yaa ngi déglu sa morom, mais Malaw dana tekk rek di ko déglu di ko xaar.
dëgg la, Malaw Seras.
Waaw,
Waaw, ndeysaan, ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar.
Boo gisee lu mel nii, daa bëgg a liggéey ci ko xale bi.
ngembulu soor
Soo gisee mu ne tekk nii, ci liggéeyu xale bi la bëgg a liggéey.
Waaye Malaw nag Abu, combat bu yàgg aussi baaxul ci moom.
waaw, baaxul ci moom parce que mu ngi jëm mag.
Waaw,
Te xam nga xale bi raay bëri tàmmal nañu buñ daanoo changé ngemb. Ku ne xam na ne kii di Siteu bu Ngor ngemb li da ko changé, loolu lu ñu mën a comprendre la.
dëgg la.
Waaye daal mu ngi jiital tànk droite, kii di Malaw Seras jiital tànk gauche. Malaw Seras mu ngi teg di ko xool ba xam.
Malaw ngi ne teg rek di ko déglu, mais Siteu tey dafa mel ni ku am entraînement nag, parce que tey ni mu taxawee ak ni muy bëree ànd naa ci.
Waaw, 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 macha allah.
Xam nga lii la Baba, lii la Papa Bari Bari waroon a bëre ak Alioune Seye Junior.
Ah, ne teg déglu.
Ne teg, parce que Alioune Seye Junior a ko jiitu ci làmb, doon mbër mu mag, moom mu nekk ci ay dynamique de victoire, waaye dafa ñëw forcer combat ba.
Vrai esprit, c'est pas normal.
Il a bien lutté, mais à la dernière minute dafa juum.
Combat kenn du ko forcé.
Erreur la def. Il a fallu,
Arbitre bi dafa mel ni jox na leen avertissement ñoom ñaar.
waaw, parce que jàppante bi ta Siteu nag
Bu leen yàggal combat bi, waaye bëree leen.
Mais nag xale bi daa war a dox ci kaw mag ñi.
xale la,
Combat yi fi jaar yëpp baat ak tontu la.
Siteu xale la, am na loo xam ne waru fa mën a yegg ak mooy donte nag kenn waxu ko mu ñëw sànjaafu, waaye nag am na loo xam ne ci moom lañ ko gën a
Waaw,
Loolu wax
xaar que ci Malaw Seras.
am na loo leen waxante woon seen face to face bu mujj.
Waaw, waaw, waaw.
Dëggal leen loolu.
dañ ko war a wane fii nag, dañ ko war a dëggal nag.
Boo xoolee différence bi dafa yegg 15 ans wala lu ko raw
Nañu ko dëggal, nañ ko dëggal.
Waaw, moo tax déglu bi jaar na yoon, waaye nag bëre ji aussi am na maanaa.
de. Waaw, waaw. Si Ibu Siteu bu Ngor lañ koy gën a xaar, maanaam mu war a jël initiative parce Que gaw ma ne aha waaw,
Ah, Siteu daw na jël na ko, Malaw teewr na ko.
Daa jàpp
gis nga xam nga
Teewr na
ca ngemb la.
da koy xaar, mu ngi noonu.
ko, jàpp na, mu ngi bëgg a jàpp. Malaw door na ko ñaari uppercut,
Jàpp na,
Na
mais Siteu
nax
Malaw da koy xaar.
forcé na.
na ko ba jàpp.
Waaw,
Siteu li mu bëgg a jàpp la bëgg. Malaw ngi jéem a jàpp, mu ngi koy xañ boppam. Siteu ngi jàpp ngemb, am na ngemb, am na benn loxo ngemb.
aha aha.
Waaye ba tey téyewu dëgërul.
Xam nga lii baaxul, lii li mu def wóorul.
Si sengoor bi la téye. Oh, waaye mu ngay bëre de Abu.
Waaw, ma ngay bëre, mais door yi muy encaissé.
Waaw, mu ngay bëre de. Malaw ngi bañ jàppante bi. Malaw ngi bañ jàppante bi, waaye Siteu bu Ngor a ngee lijjanti.
Waaw waaw waaw.
Non, non, Siteu foofu xeex amu fa yoon, bëreel.
Et puis moom moo féete suuf, moom la boppam féete suuf de, da ko bëgg a xañ door yi, da koy xañ door yi parce que du door yi wóorul ala ray.
Ah, xeex amu fa yoon. Waaw, moom la bopp waa jàpp léegi am na ngemb nag. Am na ngemb.
Waaw
Attention, fii bu dee jël amul dana ma jaaxal.
waaw.
Siteu ngi bëree, mais Malaw ngi tëj bëre bi.
Jàpp na mu dëgër. Waaw
Malaw ngi tëj bëre bi di ko déglu.
waaw.
Oh, ah, Siteu ngi koy woñ.
Jàpp na mu dëgër.
Ah, mu ngi koy woñ.
Altitude reach.
Ndeysaan. Waaw waaw, ndeysaan.
Nga jën kay ne ko.
Siteu léegi Siteu téye na nag.
Waaw, téye na ñaari loxo, téye na ñaari loxo ba aha.
Siteu téye na. Ah, mais rucci waat na loxo bi, déedéet, Siteu loxo boobu waroo koo rucci.
Xam nga door bi la war a éviter Alaaji Ray.
Mais même loxo droite boobu waru ko woon a rucci.
Merci beaucoup, parce que boobu de da ko war a kal.
Malaw am na ngemb. Na Siteu maytu bu forcé Malaw tuur ko.
Ku ne am na ngeen Siteu sax
Siteu daa bëgg a jaar ci wet gi. Boo gisee bi yeex Siteu mënut a bëree nii, dafa bëgg a jaar ci wet gi.
Senghor la gën a am que ngem.
Waaw, ndeysaan.
Siteu si gis nga
Malaw xañ ko loolu.
Oh, ñu ngi bëre ah.
ñu ngi bëree, ñu ngi wure.
Malaw moo tëj flag yi.
Waaw, Malaw dafa tëj bëre bi, mais Siteu nag
Ah
Waaw waaw.
dese naa bari ay pexe.
non non vraiment.
Parce que waroon na ko wéyale bu yàgg.
Non, c'est que xaar bi la, parce que boo jàppee mu
Vraiment du
Ndeysaan.
dëgër, koo xam ne Alaaji Ray magee na la 15 ans.
Doudou Ndiaye Mbengue ngi noonu ndeysaan, le chanteur du peuple,
loolu dëgg la. Le grand chanteur.
Waaw
le plus grand ndaanaan du Sénégal.
Macha Allah. Mbengue Mor.
Et Doudou, si kanam, si
Ana Thiat.
waaw waaw.
kanam nga ñëw ñu waxtaan.
Incha allah.
Seeni caata ngoog.
Ndeysaan.
Ñu ngi lay bëggee.
Waaw, Siteu ba tey ngi jàpp ngemb.
Ñu ngi lay bëggee.
Eh, attention, tegal na ko chaise.
Lu xew?
Malaw bañ na. Attention. Ah, en tout cas Siteu bu Ngor a ngay bëre. Siteu tey mu ngay bëre. Ah, Malaw, Malaw sa loxo boobu waroo ko woon a rocci Abu.
Ngay bëre war a ko rooti loxo boobu moo doon armam.
Waaw, moo bloqué woon Siteu njuga.
Ak téye bu yàgg bi warul Siteu bu Ngor.
Gis nga dafay génn bu xawee jekkati rek.
Parce que dafa arrangé Malaw.
Ah, Siteu bañ na loolu.
Waaw waaw, wax na dëgg,
Malaw dafa bëgg a génn, Siteu bañ na loolu. Parce que xam na ne fi mu téye baax na.
dafa dem ba jekkati bëgg a génn.
Malaw ngi dóor, waaye dóor boobu amatul njariñ Malaw, loolu da lay épuisé. Ah, gaañi
Te xam nga xale bi moo ko gën a féetee mag, ngi bëre.
ñaari xale yaa ngay bëre de. Mais Malaw ngi bëre ak moom bëre mag. Eh, attention, waaye la na ko eh déet déet.
Malaw ngi bëre, waaye xam nga dafa ragal. Gis nga xew lu xew,
Mais arbitre yi lu tax ñu àttee? Lan moo tax arbitre yi àttee?
lan moo xew? Mi-temps la, mi-temps, mi-temps, mi-temps.
Lan moo tax arbitre yi àttee? Ah non, mais aussi Abou, nañu bàyyi cong mi jeex.
Ah non, mi-temps.
Booy bi ci wet gi la bëgg a jaar.
Non non, bu temps bi jeexee jeex na Alaaji Ray Ray
Booy bi ci wet gi la bëgg a jaar, Malaw xañ ko ko.
Ray, bu temps bi jeexee jeex na.
Mais nag xam nga cong moomu nga lijjanti ba am cong moomu.
Waaw, mais temps bi, temps bi, temps bi, timing bi,
Am le règlement, c'est le règlement.
le règlement reste le règlement. Les
Waaw, avant ñuy kii ñu waxtaan ak Baba Diakhal. Baba, na nga def?
Sant père, maa leen di nuyu. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant sama ñaari waajur. Waaw, di nuyu si fu ma dëkk muy Sam-Sam. Di wax ni man doomu Caaroy Sam-Sam laa. Di nuyu fu ma dëkk ñëpp. Di nuyu Caaroy, Yëmbal, Buun, Jàmm Gën, Jak Saaw, Tëlimaam Jaara. Di nuyu waa Zape, surtout ma sama waa dëkk ko ñaara.
No bëree combat bi.
Waaw, combat bi dama ñëw am si lu ma jóge. Ma ñëw nag jël sama temps. Arbitre sifflé, ma dox si kawam, ma dóor ko, mu daw génn, ma dóoraat ko, mu daw génn, loxo bi simbeeku. Arbitre jox ma victoire. Waaw.
Léegi nga am ndam lu rëy.
Waaw.
Tey fan nga jëm? Parce que xam nañ ne ci ay situation nga jóge woon.
Waaw, man loolu maanaam loolu defaru la, du defet. Defaru la, dama waroon a defaru. Te ànd naa ak samay mbokk. Waaw, ma defaru, combat baa ngi nii. Ma defaru ñëwaat.
Waaw, combat bee nekk noonu.
Waaw, ba ma ñëwaatee nag.
Mais fii sa adversaire dafa jël coup de ah.
Waaw, dafa jël coup.
Mais aussi loxo bi dafa simeeku.
Waaw, loxo bi simbeeku. Après si la ma jox victoire. Waaw.
Mais bul sori, taxawal nii.
Waaw, dañ koy sante Yàlla rek. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax.
Taxawal.
Waaw, di sant sama yaay bu baax a baax a baax.
Léegi kan moo nekk sa kanam?
Waaw, ku ma làmb boole rek. Waaw, ma bëre ak yow. Képp ku nga xam ne làmb boole na ma ak moom, damay bëre ak moom. Waaw, su ma si jógee di ñaanal tuuru Malika bi, muy général Malika, di ko ñaanal ndam. Grand Armée di ko ñaanal ndam.
Nice, waaw, nice.
Bulldozer di ko ñaanal ndam. Bouba di ko ñaanal ndam. Diop de ma koy ñaanal ndam. Képp ku nga xam ne yaa ngi yëmbal buun di la ñaanal ndam. Waaw, su ma si jógee di nuyu nag fu ma dëkk muy waa jàmm gën. Di ñaanal suñu champion muy Siteu, di suñu mbër bu mag.
Di ko ñaanal ndam bu rëy si kaw Balla Gaye, di ñaanal Liss Ndiago mu am ndam si kaw Ada Fass. Liss Ndiago.
Léegi Baba.
Baba Jaxal maa lay ñaanal ndam.
Baba.
Képp xam ne ay foofu am combat, Baba Jaxal moo lay ñaanal ndam bu rëy.
Jërëjëf, comme temps bi dafa xat.
Waaw.
Yow dama lay invité Alburax.
Incha Allah.
Après bu combat bi jàllee nga ñëw Alburax.
Incha Allah.
Ñu waxtaan ak fans yi.
Incha Allah.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, jërëjëf, jërëjëf. Diène, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay père, ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Naka jamono?
Waaw, sant Yàlla, ñu ngi nii rek di sant Yàlla bu baax a baax, di leen nuyu, di nuyu sama père Ndiougo bu baax a baax. Waaw, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci toog seen plateau bi.
Heure bi waroon la fekk fii.
Waaw.
Nga doon waaj.
Heure bi waroon na fekk may doxantu di xaar arbitre sifflé.
Ah, doguma la, arbitre sifflé waat na.
Waaw.
Je te reviens après.
Acca, waaw, incha Allah.
Arbitre bi sifflé waat na diggante Siteu bu Ngor ak Malaw Seras. Waaw.
Combat ma nga xale la.
Waaw, Siteu ngi dox ci kawam, Malaw jéggi na saaku yi.
Waaw. Ah. Expérience lay bëreeg moom.
Waaw, Malaw, mais loolu aussi day am avertissement.
Li muy def Malaw Seras bi newul xale bi.
Malaw aussi am na beneen avertissement. Donc Malaw aussi dafa war a taxaw rek bëre.
Mooy dëgg nag.
Dafa war a taxaw bëre. Arbitre sifflé waat na seen diggante. Ñu ngay leetoo, taxaw leen bëre waay. Combat yi fi jaar yëpp baat ak tontu la. Bu leen ñu guddeel. Oh, mais Malaw, qu'est-ce qui se passe? Day jëlaat avertissement. Dafa mel ni Malaw bare na ci combat bi.
Ah, su ci pare wu léegi mu ko jegee ko de, parce que dematul luy daan de. Li mu def nii, à vrai dire, du cëru mag. Daa war a taxaw dëggal boppam, lu ko Yàlla may mu jël. Waaye du yoon ñu koy gëdd muy jéggi sax.
Malaw, mais lan moo xew? Malaw nee na bëreetul, lan moo xew? Lan moo xew?